Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Ma bëgg a def vidéo bu gàtt rek, jëmale ko vidéo yi may dégg ñu naan Diomaye Faye ak Cheikh Tidiane Dièye fexe nañ ba Touba am ndox. Mais loolu bu dee dëgg la, yéen directeur OFOR bi ak Maawu Rahmat dañ leen war a yóbbu kaso, parce que bu yàggu rek sëñ Mountakha jox na leen 40 millions. Touba ca kanam bi ñu defee seen bilan, liñ def ci ndox mi rek bi ñu leen joxee ndég la léegi ëpp na 100 millions ak li ci mairie bu Touba di def. Te boobu ba nag ne Touba ñi ngi ñàkkum ndox. Nañu bàyyi xel na Touba ci 5 at yi amul ndox. Léegi nan la Diomaye mën a ñëwee ci weer wu matut, 5 ans yéen ko fal, weer wu matut ñu ne Touba am na ndox? Kon ñoom dañ leen war a yóbbu kaso. Directeur OFOR bi nag, li ngeen war a xam mooy ñi ngi def décret di dàq ay moroomam, te moom daa mel ne fi mu ne décret bi du ko fi bàyyi, parce que moom parti socialiste la bokk. Macky Sall bi mu koy jox, Serigne Mbaye Thiam moo nekk parti socialiste, ñu nommé ko moom. Bi mu ñëwee fi, Lamine Gueye mi mu jël sax ne mooy chargé de communication OFOR, ci parti socialiste la bokk. Tiit ci décret boobu moo tax muy fara fara fenn fu ne mu dem jëli fa groupe. Mais groupe yooyu ba tey erreur la, parce que groupe bi rek bu tàkkee dana lakk lu ëpp 100 litres carburant, te essence 755 lay jar. Kan mooy jënd gasoil bi? Gasoil bi ndax mairie bu Touba moo koy jënd, wala gox ba mu jëm ñooy dajale di jënd gasoil, wala OFOR ñooy joxe gasoil bi? Parce que li ñu waroon def mooy installer solaire. Solaire moom doo am facture Senelec, doo jënd gasoil. Bu ko defee forage bu ci nekk dañuy xool li koy alimenter, ñu composé ko courant boppam, énergie solaire bi. Bu bëccëgee muy tàkk ci jant, bu guddee muy tàkk ci batterie yi, amatul dépense, amatul dara, nit ñi di am courant. Mais le fait que yaa ngi taal groupe bi muy continuer di pomper ci nappe bi directement di yóbbu ci réseau bi, forage yi amuñu ay château d'eau. Déjà defaat nga beneen dépense boo xam ne problème bi nga am mooy problème mu carburant. Kan mooy jënd carburant bi? Ndax su ma juumut, ONAS compteur yi nga xam ne Senelec daf ko doon barax la ci seen machine pompage yi, facture bi ñu fi bàyyi nii rek mën na 3 millions. Barki dem lañ ko indi mairie bu Touba.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, di leen bégee, di leen jox seen wàccuwaay ak seen yéeguwaay, di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi, di leen wax ne maa ngi ànd ak Sëriñ Moustapha Mbacke, di setu Serigne Abdou Lahad Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor Yàlla da ko cee may tawféex bu baax a baax a baax a baax. Ku ci am jafe-jafe rek da ngay jokkoo ak sëñ Moustapha Mbacke, numéro téléphone baa nekk noonu ma defal leen ci suuf, mais day ñaan tamit day listixaar. Waa ji di benn tappalekat boo xam ne mu ngi nekk fële ci Touba, yaakaar naa ne gis ngeen ko ay sorties yi mi faral di def, te moom tiktokeur la quoi, xaw ma kilifa diina la xaw ma, parce que sax affaire yi daa xaw a jaxasoo, affaire moom léegi moom affaire yi daa jaxasee, ndax gis nañ fi booy boobu Boussa Dieng ak moom mii, ñoom ñaar ñooñu si tappalekat yi nekk foofu ci bërëb bu sell boobu lañ di jéem a jaxase xelu nit ñi. Moom nag génn na wax na, xam naa ne lim doon wax yàq la ci jublu woon, waaye daa mujjee defar, ndaxte nee na président Bassirou Diomaye Faye ak président Ousmane Sonko naka lañ leen mën a falee ci 5 ans, ñu bëgg a lijjanti ndoxu Touba ci benn weer ak ay bis yu teg as lëf loo, maanaam ci lu bariwul daal. Ma di ko xamal ne ko loolu nag wax ju defar la, ndaxte dinaa la wax li tax président Bassirou Diomaye Faye réglé ndoxum Touba ci benn weer ak ay fan. Mooy lim nga ay millions yu bari yoo xam ne Serigne Mountakha kilifa gi yëkkati na ko teg ko ci ay loxo ngir ñu dugal ko ci ndoxum Touba, muy millions yu bari, ak waa Maawu Rahmati su ma juumul, ak waa Touba ca kanam, muy ay millions yu doon dajaloo di jëm ci ndoxum Touba, muy loo xam ne bu ñu waxante dëgg rek bu duggoon fa mu war a dugg, kon ndoxum Touba amaana bu lépp rek la wul yu ci bari mën naa am mu wàññeeku. Waaye dinaa la wax li tax ndoxum Touba ñu dugal ci millions yooyu ba léegi réglé wul woon, mooy nee nga xawma waa xawma ñi nga xam ne ñoo yoroon ndoxu Touba bi, xawma ñan la, am na ñoo tudd nga ne kon bu fekkee président Bassirou Diomaye Faye réglé na ko ci weer, kon ñooñu dañ leen a war a jàpp tëj leen ci kaso bi. Ma ne bu fekkee dañoo jàpp ñooñu tëj leen ci kaso bi, dinañ tëjaale ñeneen, dinañ tëj ñoo xam ne yaakaar naa ne loxo dina dar gémmiñ, ndaxte ñi xaalis bi dem ci seeni loxo waroon a dem ci ndox mi, ñu damm xaalis bi def ko ci seeni poos. Ah, yaakaar naa ne buñ doon topp rek di audit comme ni ñuy def nii, rapport yi génn nii, ndoxum Touba bi bu waa OFNAC defoon foofu rapport, di ngeen fa gis ay tur yu doy waar, ay tur yu yéeme, tur yoo xam ne ndeysaan ki ay kilifa lañ leen di jàppee, ndaxte nag waykat bi nee woon na kilifa la dara jaam di yéeg ba tolloog bu caaxaankat, wala caaxaankat la dara jaam di wàcc ba tolloog bu kilifa. Ma ne ko kilifa dara jaam du mas a wàcc, caaxaankat kay la dara jaam di yéeg ba tolloog bu kilifa, ñu jàppee ko kilifa fekk na du kilifa. Waaye ñi nga xam ne ay kilifa lañ dëggantaan, ci ay kilifa la ñuy dund, ci la ñuy faatu.
Waaye dafa am ay caaxaankat yu nekk ci biir kilifa yi nag, ñooñu ñooy damm weccit bi di ko dugalaat seen poste. Moo taxoon ndoxum Touba di am jafe-jafe. Li tax nag président Bassirou Diomaye Faye ñëw régler ko ci weer ak ay bis mooy dafa am lu mu woote, mooy jub, jubal ak jubanti. Ginnaaw woote na jub ak jubal ak jubanti te muy lu dëgg ci moom, xam ngeen ne kon ndoxum Touba day yomb régler parce que da koo teg ci yoon woowu rek. Ñee dañ doon ñëw di indi plan émergent, plan lii Sénégal nangam, moom mu indi yoonu jub, jubal, jubanti, bu yor bu yoon bu baax bi rek, yoon bu gaaw bi, yoon bu leer bi. Foofu la teg ndoxum Touba. Moo tax ngeen di gis résultat yi ngeen di gis te kanam la jëm, ndax am na yeneen gox yoo xam ne amagul ndox ba fii may waxe ak yéen. Waaye lii tàmbali la, tàmbali bi nag moo dal lool, moo tax coow li bari. Ngeen gis nii soxna yi ak jigéen ñi ak ndaw ñi, ñi nga xam ne ndox mi dañ doon toog ay at duñ ko gis, di yor seeni barigo ak seeni paan di roote fu ne. Keroog ba seen ndox yi commencé ball, mbégte mi ñuy àndal da ngay xool ñi nga xam ne am na lu ñu manqué woon. Loolu nag li ko waral leen la mooy jub, jubal ak jubanti. Ñun yoruñu président boo xam ne daf doon wër fu nekk di dige, boo leen ma tabaxee naa leen defaral ay robinet ngalax, boo leen ñànk tangee rek tijji robinet bi mu xelli, wala ma defaral leen robinet yoo xamante ni nii ay robinet kii la dama daa la xam da ngay dem defar sa ñànk tang ñëw tijji soos. Non, non, ñun yoruñu président boobu. Président bi nga xam ne lim leen wax loolu la fas yéenee def, te ca loola ngeen ko gis. Tappalekat yi mel ne yow mii nekk doon wax nii, jéem ngeen a décrédibiliser affaire bi. Gis naa ñu ko jël sax, nee nañu machine yooyu président Bassirou Diomaye Faye jënd ko, maanaam Cheikh Tidiane Dièye mi nga xam ne moo yor wàllu ndox mi, ñu ne indiwu ko fa, mais mairie bi moo ko fi indi. Mais mairie boobu kon yéen da ngeen ñoo yëpp, parce que yéen Macky Sall toog na fi 12 ans, xaalis bi nekkoon ci seen gafaga ngeen lànk bañ koo def ci ndox mi. Président Bassirou Diomaye Faye ñëw fi weer ngeen jënd ay kii. Ah déet, yéen a wax ne mairie bi ñoom ñoo jënd, parce que gis naa ay yàqkat yu naan waaw lii Cheikh Tidiane Dièye indiwu ko fi, mairie bi moo ko fi indi. Waa léegi mairie bi 12 ans yi ak juróomi at yi jàll yëpp, askanu Touba yi fu nekk ñu taxaw fa jooytu ndoxum Touba mi. Waaye yéen xanaa déggoo leen woon loolu de, jafe-jafe yi seen askanu Touba doon dund ci ndox mu manqué mi, yéen yëgoo leen ko woon. Léegi ci weer ak ay bis yii nii président Diomaye nekkee ci nguur gi, ngeen doog a dégg yuuxu yi nga xam ne moom la askanu Touba doon yuuxu ba dem jënd ci ay pom. Ah loolu ba tey gàcce la. Yéen ngeen moomale ko seen bopp, gàcce la. Ngeen moomale ko Cheikh Tidiane Dièye, gàcce la. Bu ci mënte am gàcce la, ndax ba ngeen waree def defoo leen. Yéen bu ma doon yéene da ngeen naan patt maandu ci lii tax te xam ne mënoo leen te defoo leen. Laaj ngeen ñu jox leen, échec ngeen, maandu leen te noppi. Ngeen bàyyi ñi nga xam ne nag Yàlla dogal na ne seeni loxo set nañ te dañuy jub di jubal di jubbanti, ñu jubbanti réew mi. Te nag loolu ab tàmbali la, Touba lañu waxagum, mais dina jàll ci yeneen gox, ndaxte village yi dafa bari. Am na ay village yoo xam ne tur bi Touba am, village yooyu amul tur boobu te amuñu ndox. Tey amaana Touba am na tur, bu manqué ndox bu ñu yooxoo ñëpp dégg leen, mais am na village yoo xam ne amuñu tur, kenn déggu leen, kenn xamu leen, amuñu nit bu am tur bu fa dëkk wala koo xam ne bu taxawee wax ñëpp dégg ko. Yooyu yëpp nag gouvernement baa ngi siy liggéey. Lii nag moom suñuy 72 heures la bàyyee leen ñu ko. 72 heures Cheikh Tidiane Dièye yii nga xam ne moo yëngal Touba ak li ko wër, ndox ma di ball, bu soobee Yàlla doo leen ñu ko yàqal. Gëm leen Yàlla te ngeen maandu. Voilà, bu loolu weesoo ngeen di ut yii di ko naan yii, dama leen koy digal. Man moom wax dëgg Yàlla noonu président Ousmane Sonko yi bëgg naa ñuy naan lii, parce que lii boo leen ci doon xew yaakaar naa ne léegi ngeen commencé di ko bëgg, ndax ki ko moo ab patriote la. Lii mooy jus Rima pour yéen ñi ko mos a gis wala yéen ñi nga xam ne mosoo leen cee barkeelu. Jus Rima bii day defar xol. Jus Rima day féexal sa xol bi, surtout jamono yi nga xam ne fi mu toll nii dafa xaw a tàng. Yaakaar naa ne climat bi changé na. Boo leen si amee dóor ko ci frigo yi, léeg-léeg sax nga téye ko nii sans ndekki sans añ rek di ko doxantoo, di ci xaw a barkeeluwaale, dina raxas sa xol bi, dina tax nga gën a xoolaat ni ngay doxalee, parce que xol naqar-naqar yi nekk sa xol bi da koy raxas. Daf ci efficace nag. Lii maa leen ko wax, essayé leen ko. Soxor ngeen trop te iñaan, bàyyi leen seen caaxaan yii te ngeen xam ne nguur gii dañuy liggéey, bokkuñu ak yéen. Waaw, baax na nag.
Fal barki Serigne Saliou, xoolal ndox mi rek.
Ay waay, yow génnal ma nii yaa ma fi woo ndox mi. Jërëjëf Sonko ak Jumaay. Ma ne jërëjëf Sonko ak Jumaay. Ay waay, dund nañ ba suñu xoolal suñu bureau.
Xoolal bureau yi, chaque jour 1500, chaque jour 1500.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ak Diomaye Faye. Dund nañ ba demee na tijjiwaat.
Feeg 3 fan daal ci la tijji moom. Instant bii nag moom mi ngi xel fi mu toll nii.
Santati nan lan bu baax a baax ci turu sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp.
Ndoxum Touba itteel na leen loolu. Responsable Pastef yu Touba tooguñu, jóg nañu lëkkaloo ak waa OFOR hydraulique ak Maawu Rahmate, kilifa yi yëngu si wàllu nu mel ngir mën ko rétablir. Ginnaaw bi ñu ci amee seen ndigalu jëwriñ bii di ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye mi fi ñëwoon jamono ji doon amal ay tournée fii si Touba. Amal nañu nag ñoom responsable Pastef yi, mu di magi Pastef yi, di ndaw ya, jigéen ña, ñëpp jóg nañu dem nag def tournée ngir wax population bi kat fi liggéey yi toll. État bu njëkk bi di Touba Njaareem, fii pompe ba nag ma ngay fonctionnel 24 heures sur 24. Population ba ñoo ko séddee. Di fàttali gox bi li mu lambool si ay gox ci biir dafa takk loolu, une partie de Ñanatu Mahwa ak i Daaru Tanzil, boole kook Daaru Minam 2 ba si village de Touba Njaareem, am si biir ay quartier yu bari moo leen di approvisionné ndox. Tey jii mën nañu jàpp ni ña ngay kontaan.
Lu feeg 3 fan daal ci la tijji moom. Instant bii nag moom mi ngi xel fi mu toll nii.
Délégation bi ñu mën seen nemmeeku Baye Jili Gaye di kàngam si Pastef bu Touba, ak it ki nga xamante ni moom mooy Biram Diouf, ak it waa magi Pastef ak jeunesse ba ñëpp jóg. Bi ñu jógee fii dem nañu Kër Ñang. Fii nag mooy xolub Touba si wàllum ndox, di forage bu am solo ndax mooy approvisionné li nekk si biir corniche bi, am une forte concentration humaine, lu si mel ni une partie de Guy Mbind ba si Touba mosquée ak yeneen gox yu takku. Sawru Diop mooy conducteur forage ba, moom ma ngay dëggal ni kat fii lépp yemb na.
Waaw, forage bi ngi dox instant yi, waaw, mi ngi dox, mi ngi dox bu baax, 24 heures sur 24, waaw, laay pompe, waaw.
Fu nu jaar dañ fay am satisfaction totale. Daaru Karim fii moom ñu ngi fi amal ay travaux yu am solo. Réservoir bu 6000 mètres cubes ñu ngi ko fii liggéey. Yemuñu sax fii, am na beneen réservoir bu 6000 mètres cubes bu nu tàmbali fa nga xamante ne mooy Sam Abdou Latif. Fii nag dina jox Aliya, HLM ba si une partie de Daaru Karim. Liggéeya ña nga ca, ña ngi ni biral ni kat bu yàggul lépp dina sotti.
Liggéey bi daanaka ñu ngi ci tàmbalement bi, parce que fi ñu taxaw nii mooy rajo bi. Waaw, ñu ngi koy soog a commencé. Waaw, ñaan Yàlla mu àgg ci jàmm quoi.
Seen ñeenteelu étape moo di Aliya. Fii tamit indi nañ fi groupe bu bees ngir mu mën a nag jàppale forage bi, mën a yóbbu ndox mi fan ko bëggee.
C'est Aliya, waaw, Aliya, waaw. Groupe bi mooy groupe électronique moo nekk nii, armoire bi moo nekk nii. Léegi instant yi raccordement électricité bi moo des. Xam naa d'ici demain dina koy finir yëpp, incha Allah, jéem a mën a démarrer plus tard demain, incha Allah.
Ñu ngi ko tëjee Bagdad. Fii ñu ngi fi gas forage bu bees tàq, ndox mi tàmbalee wala ngaan, boole kook indi groupe ak gasoil. Lii lépp jàpp nañu ni kat ministre bii di Cheikh Tidiane Dièye moo joxe woon ndigal bi mu fi ñëwee lu yàggul. Tey jii mën nañu jàpp ni yemb na. Di fàttali forage bi tamit dafa am solo ndaxte dina approvisionner Guédé ak Bagdad ak li ko wër lépp. Bamba Sarr moom mooy point focal bu OFOR si Touba. Gis na ni kat li ñu def ni dañ say jot ay ndigal, moo taxit tooguñu boobu ba léegi ñu ngi si terrain bi di liggéey, te nag sax dëkk bi ñu ngi tàmbali gis njariñ li.
La situation actuelle tey jii ci ndoxum Touba, d'abord dañuy wax fa ñu jógee ba fa ñu agsi fii, parce que umpu leen que ne nii fan yii ñu weesu wala ay semaines yii ñu weesu, jafe-jafe ndoxum Touba taroon na loolu. Ñu amoon ay forage yoo xamante ne amoon na baisse de débit, am ak ay forage yoo xamante ne paanoon na, ak yeneen forage yoo xamante ne nii ci at bi ñu weesu muy 2023 OFOR réalisé woon na ko. Ba léegi nii taxutoon tamit aussi forage yooyu noonu ñu mettre ko en service, maanaam dugalaguñ ko woon ci réseau bi. Keroog tamit aussi vraiment ci ba visite ministre ba mu fi ñëwee si la xool liggéey yooyu noonu, jox ñu ci ay instructions pour ñu taxaw ci def ci li nga xamante ne mooy yitte.
Maawu Rahmati yi ñoom ku wax ndoxum Touba di nga leen di bàyyi xel. Ñoom jàpp nañu ni kat engagement bi am ñu ngi koy santé ministre de l'hydraulique Cheikh Tidiane Dièye.
Di remercier le ministre de l'hydraulique et de l'assainissement, monsieur Cheikh Tidiane Dièye. Par la même occasion, le premier ministre, monsieur Ousmane Sonko. Di remercier le président Diomaye, parce que gis nañ ne instruction yi ñu jox le DG de l'OFOR, loolu day wane ne Touba ñor na leen. Loo tax mu jaral leen coono yi yëpp, joxe ay instruction ferme, parce que comme ni mu ko waxee, forage am jege nit ñi, nit ñi mën a am ndox. Loolu mu joxe instruction ba mu dox nii, loolu vraiment ñu ngi leen ciy gërëm, di leen ci sant, di remercier aussi directeur général OFOR, monsieur Amane Ndiaye, parce que moom tam instruction yi ni ñu ko joxe, vraiment appliqué na ko le maximum possible.
Birame Diouf Membre de Pastef bu Touba di wane satisfaction totale am nekkat fi ñu nekk ni population bi lañ fi nekkal. Moo taxit bi ñu gisee jafe-jafe yu ni mel dañu saisir premier ministre ak gouvernement am. Tey jii jàpp nañu ni kat xel mën naa dal.
Suñu xel dal na ci, ndax ñoom wax nañ ko, expliqué nañu forage yi des, te nee nañu ñoo ngi ci, te xam nañ ne ñoo ngi si, ndax le président, le PM Ousmane Sonko, ci ndigalu le président Bassirou Diomaye, dafa jël Touba def ko loo xamante ne muy priorité principale def ko ci. Waxaat na ko ñu suñu coordonnateur sëñ Cheikh Thioro Mbacké, xamal ko ne Touba mooy suñu priorité principale, te it yemul ci wax ko, mooy moo ngi ciy dox, ndax lii rek firnde la.
Fépp fu ñu jaar, askan wa na ngay kontaan, seen kanam yi belli nekkat taxawaay bi nguur gi am seen ay jafe-jafe dalal na seen xel. Seeni jéem yi di notable ci gox bi di Bagdad di koy biral.
Bett nañu lool ci Pastef bi, ndax barki démb dong la fi ministre bi ñëw daal di jël taxaw ne moom bu soobee Yàlla bis balaa bis sàngam incha Allah danaa ko taal. Eggaguñ ca bis ba la mu waxoon, ñu taal ko nii ba ndox mi di walangaan lu gaaw gaaw. Man sax yónnee nañ ma photo bi ba ma yónnee ko sëñ bi, xamal ko ne ko fii lañ toll. Boobu ba tey noo ngi fi, yéen ñëpp a ngi fi. Santati nan lan bu baax a baax ci turu sëñ Seexum sëñ Abdou Khadir ak njabootu sëñ Abdou Khadir gépp.
Waa Pastef bu Touba ne nag lépp lu gouvernement bi di liggéey dinañ ko fësal ngir askan wi gën a xam ni kat ñoom bi leen fale ñoo war a nekk seen ay mindaan. Moo taxit ña nga ca seen njiitalu coordonnateur di Serigne Cheikh Thioro Mbacké, honorable député, nekkat askan wu Touba du leen gën a gore.
Jus Rima, yéen waa Sénégal, entreprise bi mooy defar jus 100% naturel yi. Jus Rima la tudd, muy un délicieux mélange de jus locaux avec des ingrédients frais et savoureux, lépp di 100% naturel. 100% naturel boobu nag la ñu bëgg a préserver, ndax suñu yaram lépp lu naturel moo ci war a dugg. Jus Rima 100% naturel gingembre, ci gingembre ba am na ananas, am na citron ak ndox dong nga cay dem. 100% corossol ba moo daxati. 100% corossol ba fu ñu ko yóbbu du taxaw, ndax am na meew ak ndox dong nga cay dem. Jus de tamarin Rima, ah, jus de ditax ba, ah, jus de buy ba, fépp fu ñu ko yóbbu jus de buy ba du des. Ah, buy 100% naturel. Waaye jus Rima bisaab, bisaab ba naanaa lañ ca def ak naturel. Jus Rima 100% naturel bisaab blanc àndandoog ananas, lépp naturel. Jus Rima 100% naturel. Suñu numéro fixe 33 845 13 13 wala 77 186 64 64 wala 70 607 10 10, wala nga bind ñu mail, ñu livrer la en quantité, wala nga dugg suñu site www.jusrima.com. Suñu mail jusrimanaturel@gmail.com.
Yaram Mbakke, fas gi lan mooy njëriñ li ak ci lan lay dox?
Waaw, fas gi de day loo xam ne ñu ngi ko jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar, di fasug néew kàttan, ndax dafa amoon genn góor ca Mbàkke Kajoor ñëwoon di ko tawat ak jàngoro, di jàngoro ak néew kàttan. Sëñ bi fabu fas jox ko. Fas nag day gàllaaj goo xam ne gàllaaju cosaan la, ko mën la biirun baarun sa saxit mujj waxaaf jana fa jana fa, day gàllaaj gu yéeme. Fas gi nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ko daan joxe, dafa bokk ci kaggu yi nga xam ne dafa jóge ci sëñ Baara, sëñ Sidil Muxtaar nag moo ko daan joxe. Waaye day fasu goo xam ne fasu néew kàttan la. Mboolem koo xam ne am nga jàngoro néew kàttan, ndax Sëñ Tuubaa kat dafa wax ni dañoo daganal ci ki nga xam ne dafay jàngale la muy jàngale mu jaar ca yax ba. Waaye géej naa ci Cheikh Mamadou Lamine Baara, fas gii waxtu ko nit takkee, mboolem jafe-jafe ci néew kàttan bu mu amoon, moo xam day sëy di gaaw di yegg ba awram di dellu, waaye waxtu wu ko takkee rek ba keroog muy faatu moom dana tàqali ko néew kàttan. Toog ci gën képp a koy toj. Day fas la goo xam ne nag ñaare ba léeg-léeg buñ ko joxee nit muy joteeg soxnaam, dañuy sartante sax bu tëwee yegg ngir mu tekk ko. Day fasu néew kàttan gu yéeme yéeme yéeme. Waxtu woo ko takkee rek daanaka da nga joteeg soxna si ba foo bëgg a yegg rek da nga fa yegg. Day gàllaaj goo xam ne da ngay takk léegi gis léegi. Day fas nag fas gu yéeme te bëri ay njëriñ.
Takk sëy la kon.
Waaw, ñaareel waxtu woo ko takkee rek mën nga cee joteeg sa soxna.
Mais xaatim gi ma gis dafay ànd ak
Waaw, xaatim bi nag moog fas gi ñooy ànd. Waaw, ñaareel ba nag duñ ko bëgg di wane, ndax day loo xam ne waaye dal képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kattan rek, waxtu woo takkee fas gi rek suñu borom dana la tàqali ko jàngoro jooja. Takk léegi gis léegi, ndax jàngoro néew kattan kat day jàngoro joo xam ne day jàngoro ju yéeme yéeme yi. Waaw, day fas goo xam ne daal li ci nekk ci ngëneel mënee su koo wax.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz Bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.